Sëñ Tuubaa mi doon bind ay source am fan la, ndax kuy bind am nga say source. Sëñ bi wax ne ay source am moom itam li lu bare bare la, waaye bokk na ci yooyu lawhul mahfuz, bokk na ci yow loolu suñ borom di ko sa muy bind, bokk na ci loolu yonent bi di ko sa muy bind, bokk na ci source am waa ahlu badrin ñëw di ko ëppale ci li muy bind. Kon yooyu yëpp ci ay source am la. Képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi, faaw nga jiital xamlu li nga war a xam, faaw nga jiital xamlu li nga war a xam sa faratay jëmm. Ndax sëriñ bi dafa digal képp ko aju ci moom mu xamlu la muy wëralee gëmam Yàlla, mu xamlu faratay jëmmam. Sëñ Tuubaa moo ko bind. Yéen murid yi, xam leen ne man Sëñ Tuubaa digal naa leen ngeen jàng. Ku nangoo jàng, ah, njariñam la, waaye ku nanguut a jàng nag, falaa yaluumanna illaa nafsahu, bu mu yedd lul bokkanam, lul boppam àllaaxira. Daa di leeral nag lam ñu digal ñu jàng ko, ne digal naa leen ngeen xam lu seen faratay, lu ngeen wëralee seen pas-pas ak seeni jëf. Ne ku ko xamluwul te laajoo ko, donte ci ajam la, mooy beneen langue bu dul arab, wéy rek jëm ci lu la neex, soo dajeeg sa borom da nga perte, wal iyaasu billah. Daal ne yéen murid yi, maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam, ndax sàkku xam-xam da leen di laabal ci lëndëm. Mu wax nag ba muy saraa bayit yii ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aalimun yuntafaxu bi ilmihi xayrun min alfi abid. Boroom xam-xam buy jariñe ci xam-xamam moo gën junniy jaamukatu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na xadis bi nag mooy képp ku jël aw wird, te xam ngeen ne xasida ci wird la bokk, ndax ci mooy lépp loo wutal waxtu wala ab dog di ko def. Mu ne képp ku jël wird te ràññeewoo li Yàlla digle, ràññeewoo li Yàlla tere, xamoo ko, dëgmal ci sa wird wi rek. Mu ne kon ki jël wird ba noppi boole ko ci sàkku xam-xam, kooku moo gën ki nga xam ne daa jël wird rek. Kon sëñ bi leeral na loolu. Kon waxoon na ne maam Cerno ne ko maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe xam-xam ak ay teggin. Usika bil ilmi wa bil ahmali maa taaddubi ala al kamali. Kon murit bi lim njëkk a wa lim njëkk a li njëkk li lim njëkk a li njëkk a war ci moom mooy mu xam lu faratay jëmmam. Te léegi yomb na, ndax li Sëñ Tuubaa bind yépp dafa waxoon ne digal naa leen ngeen sàkku xam-xam seen faratay jëmm, waaye nag danaa leen ci dimbali. Dimbali bi mooy danaa leen bindal ay téere yoo xam ne li ngeen war a xam da ngeen ci ne. Kon murit bu ne war naa fexee jàng téere yooyu: Sawdu Saxaar, Sawdu Sibaan, Naxju, Jawharu Nafis, téere yooyu nga xam ne moom la ñuy jàng fii. Te léegi jàng ko yomb na, ndax traduire nañ ko ci làkk yu bari, traduire nañ ko ci wolof, traduire ko ci français, ci anglais, waaye def nañ ko ay son kum neex nga mën koo xam. Kon sëñ bi moom xam-xam la jiitu loon. Waxoon na maam Cheikh Anta ci lettre bu mu ko doon bind, moo tàmbalee waqal xafiisu najlu cheikhi charra dunya wa uxra, nee na jamaalukum ilmun wa saxyun wa adabun falaasimuha yunfa xankum adab. Yéen ñi ma bokkal bàyyi, seen taar mooy xam-xam ak jëfe ak teggin. Ba muy dénk ay doomi frèram, aleykum bil ilmi wa taadubi wal amali saalih doon laxmi, maa ngi leen dénk xam-xam ak ay teggin ak jëf ju baax walif ay fo. Xam-xam day womate jëme ci liy bëgle, waaye ignorance, réer, day womat jëme ci liy lore. Kon nee na inni kalaftu lakum taalifan fiiha, warlul naa leen ay taalif yoo xam ne li ngeen war a xam dana ci ne. Mu indi téere yi ma wax léegi: Sawdu Sixaar, Sawdu Subaan, Munawwir Sudur, Mawaahibul Quddus, Jawharu Nafis, Masalik, Jiswatu Sixaar, Saxaadatu Tulaab, Maxaalix, Mulayin, yooyu yëpp moo ko indi. Ba ci xasiide yii ñuy jàng, xasiide goo ci ubbi, sëñ bi jàngale na ci tawxiid yu mat sëkk yu ñu war a jàngale. Da nga ciy gis xasiide yoo xam ne nii yu ñuy durus la, sëñ bi di ci jàngale 20 melo yu war ci suñu borom, ñu déggaale ci 20 melo yu jomb ci suñu borom. Kon mi ngi noonu. Sëñ bi bokk na ci li tax Mu bind. Yonante bi moo ko wax ne ko bindal. Sëñ Tuubaa moo ko wax: karramani xayrul baraaya bi kutubi fii xidmati wallahu yu'li kutubi. Yonante bi gën gi mu def moo ma teral ne ma bindal ci li ma liggéeyal. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Yàlla mooy yëkkati sama bind. Kon lim bind yëpp liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu itam buñ koy jàng nañu xam ne ñu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bokkoon na ci li tax sëñ bi di bind xasiide yi mooy beesal diiney sun borom ak défendre diiney sun borom. Kon képp ku bëgg a jariñu ci xasiide yi, da ngay fexe ba yow mi jàng xasiida nga bokk ci liy beesal diine, bokk ci liy aar diine. Kenn du jaare ci yow di yeb diine, kenn du jaare ci yow di xas diine, kenn du jaare ci yow di doyadal diine. Ndax xasiida yi li ko tax a jóg mooy beesal diine ak défendre diine ak défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ko wax: daa xilaami wa midaadi li sutur tajdiida diinallahi xaafiral atir. Li poussé sama daa ak sama xalima ci bind mooy beesal diine Yàlla. Yusubbu an diinaka yaa ilaahi xatti wa an xirdi rasulillah. Sama bind yow suñu borom day défendre sa diine, day défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi, da ngay fexe kenn du jaare ci yow yëpp diine, kenn du gisee ci yow lu muy xebetee diine, kenn du jaare ci yow tamit di yëpp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkoon na ci li tax Sëñ Tuubaa di defar xasida yi, ab jubluwaayam ci xasida yi mooy daxaa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ihya sunnatihi bil xukmi wal xikami. Kon beesal sunna si yonent bi bokkoon na ci taxoon Sëñ Tuubaa di bind. Nee na li poussé sama xalima ak sama daa di bind jëme ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dundal sunnaam, waaye bil xukmi wal xikmi mooy ma defe ko ak responsabilité, waaye ma def ko ak sagesse, ñaar yi. Kon képp kuy jàng xasiida woyofal sunna, yow warul kenn, waaye yow la gën a waradi, ndax yow li nga yor li ko tax a jóg mooy dundal sunna. Kon yow waroo bokk ci ñuy roy sunna. Ba ca des mooy Sëñ Tuubaa bokkoon na ca la ko taxoon di bind bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daxaa xilaami wa daa al midaad lil xatti xubbi baastan widaad, daa li mathi max salaati ala nabi widaadun wali xat saana sacci misaani. Li ma poussé ma jël xalima ak daa di bind mooy bëgg Yàlla. Li ma poussé ma jël xalima di tagg yonent bi ak di julli ci moom mooy cofeel. Yàlla nag ñoŋal na sama sacc. Saccu mooy li sëñ bi di def ci xasiid yi nga xam ne ci ëpp wesar la. Ni bindee Muxaddamatul Xidma, loolu mooy saccu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadil habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waccal bi jaahi mi man duha um tastajib. Loolu mooy saccu. Wa misaal nag mooy mandaxe yi, te mooy xasiid yi nga xam ne xasiida yi waaye la suñ borom ñoŋal na ko. Kon képp kuy jàng xasiida war nañoo gis ci yow bëgg Yàlla gu mat sëkk, war nañoo gis bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu mat sëkk. Kenn warta gis doy dal dara lu jëm ci Yàlla, war su koo gis ci yow. Ku bëgg a jariñu ci xasida yi, woyofal dara ci yonent bi war su koo gis ci yow. Bëgg Sëñ Tuubaa gu wér péng lañu war a gis it ci yow. Lépp lu jëm ci woyofal Yàlla ak yonent bi ak la aju ci moom, yow da nga ko war a daw. Loolu nag wute naag li am léegi ci jamono jii nga xam ne da ngay gis jànkatu xasida yi woyofal yonent bi, woyofal saxaaba yi, ba di ko tuddee ay tur yoo xam ne kenn ci ñoom ku ko tuddee woon baayam mu mer. Kon jànkatu xasida su bëggee jariñ ci xasida yi war naa moytu ko loolu. Juróomeel bi waxoon naa ko ca falaay yam ci fanweer yi ma waroon tudd. Sëñ Tuubaa ne li ma poussé ci bind mooy laabire mbindeef yi ngir jëmmi suñu borom. Kon képp ku bëgg a jariñ ci xasida yi war ngaa jiital laabire, nga xam ne loola ku bëgg a jariñu ci xasida yi faaw nga def ko. Ba ca topp nag wax naa ko, te mooy képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi war naa ràññee xaaju xasida yi. Am na xaaj boo xam ni sëñ bi moo ko defal boppam, mais am na xaaj boo xam ne ci sëñ bi xaajee ci lañ koy déggee, mooy li njëkk géej gi, ginnaaw géej gi, pareetu géej gi. Sëñ Tuubaa nee na képp ku aju ci man na xam ne man Sëñ Tuubaa jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ne nii Def naa ca njariñul jullit yu góor ñi ak ñu jigéen ñi, àddina ak alaxira. Te mbooleem li ma bind ci géej gi, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la, ak tudd Yàlla ak jihaad. Moo tax ma tere ñu toxal ko, moo tax ñu suturaal ko. Waaye li ko jiitu nag nanguñ ko. Loolu nag waxi Sëñ Tuubaa la, day dugg ci xasanaatul abraar, sayiaatul muxarrabiin. Wax naa ko sànq, mun na képp ku bëgg a jariñu àddina ak alaxira na farlu ci li nga xam ne gind naa ko ginnaaw xaama saxidna bi karamin. Loolu la moom kawe na lu dul Alxuraan ak xadis ci lu dogu, te barke bu mag nekk na ci. Moo tax mu wax ne lem taalif ci période géej gi, te mooy ama jay sin ba ci ama jak sin, loolu dafa bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng ak jàngale taxu koo jóg. Kon loolu xam ko baax na. Am na ci xasida yoo xam ne nag sëñ bi moo joxe ndigal maye ko ci yii ñu di ko jàng, lu mel ne wala xadd karam naa, yaa xayra dayfin, yaa sal busaaraat, rabbi bi mayetru ak yaa jumlatan, ak nag yi nga xam ne mooy tabyidu maanu sixa, lu mel ne fawzeyni, jaaribatu bisri, jasbu, mawaaxibu, ak lu mel ne mafatihul bisri. Kon yooyu xam ko baax na. Am na ci xasida yoo xam ne nii xam ko baax na, ndax dana tax nga mën cee jariñu. Am na ci xasida yoo xam ne sëñ bi da ko dencoon, nangutoon mu génn. Am na ci yooyu doxoon na ba agsi ci loxoy sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad woo sëñ bu sa ilimaan su ma jumul di ko ko sottiloo, waaye am na lu mu gis ci sëñ bi ba tax na mu ñëwaat jébbal ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad jël loolu encastré ko, ñu denc ko ca daaray kaamil. Wutuloon ko xom loo xam ni caabi ja moom da ko sànni woon, waaye dem nañ ba jëmmi jamono la newoon foofu am na ci yu génn tàmbale tasaaroo. Sur xasiida ak fallaxe ak naasi ca la bokk, xasiida ko in yakaadu ca yooyu la bokk, ak yeneen xasiida yu bare bare. Xasiida sëñ bi tënkee laylatul qadri xayrun min alfi shahrin ca yooyu la bokk. Bokkutoon yi ci sëñ bi bëggoon mu génn, dañ ko encastré woon ci daaray kaamil. Dem nañ nag ba jamono tax yu bari génn. Yooyu tamit xam ko baax na, xam niñ koy wagaree baax na. Comme accès ba ci comme accès sa loxo nga fonkale ko Sëñ Tuubaa, téye ko te bañ koo tasaare. Xasida ko in yakaadu ci la bokk ak yeneen yu bare bari. Diwaan la boo xam ni daanaka toll na kaamil, lu ci ne Sëñ Tuubaa bëggutoon mu génn. Yooyu xam ko, wagar ko, di ko maytundi ko, di ko dencale Sëñ Tuubaa war na. Kon képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi, ngir nga jariñu ci, faw nga jiital yéene, nga jiital yéene, ndax yéene lu mu jiituwul jariñu dana ci jafe. Ngay jàng xasida ngir jëmmi suñu borom. Sëñ Tuubaa waxoon: laa tansa niyatan ladaa kulli layaat fa innaha tajlubu afdal layaat. Lépp lu mën a doon bul ci fàtte intention, yéene. Kon yéene ju sell munta ñàkk. Yéene ju sell mooy tax ñu jariñ, nga mën a jariñu ci xasida yi. Boo doon jàng fii ba déwén tey yéene woo, doo ci am dara, ndax innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Kenn ku ne tamit booy jàng xasida lañ ci yéene moom nga ci am. Teyit nag mooy tax sax nag nga mën a jariñu. Gis nga bayit wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin, gis nga li wacc rabbi gi dañ koy fàtte firiwaale, mooy yow sama borom na nga yar sama bind képp koy jàng, li wacc rabbi ngir jëmmi sama borom. Ñun bu ñuy firi bayit bi ngir jëmmi sama borom googu duñ ko firiwaale, waaye Sëñ Tuubaa da ci insisté wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin. Sëñ Tuubaa waxul képp ku yër, waaye képp ku yër ngir jëmmi boromam kooko na nga ko yar ci xasida yi. Kon képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi, dee ko jàng ngir jëmmi suñu borom. Tey nag Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne képp ku bëgg Yàlla du sànq say jëf, lépp looy jëf na ci yéene jiitu. Képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi, faaw nga dem ci ak pëstéef, faaw nga dem ci ak teewlu xol, faaw nga teewlu sëñ bi moom mi bind xasida yi. Booy jàng fexe ba jëmmi sëñ bi teew. Yaakaar naa kuy jàng nga xasida jëmmi sëñ bi, nga teewlu jëmmi sëñ bi, doo tala foo, doo tala ngisal, doo tala caaxaan, doo tala yeneen. Faaw nga teewlu jëmmi suñu borom ak màggaayam.
Ak jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñi nga xam ne ñoom Sëñ Tuubaa di kañ, di tagg ci biir xasida yi. Li gën boo koy jàng wéet. Wéet nag waxin la. Nit mën naa ne ci biir néegam moom dong te wéetul. Nit mën naa nekk ci biir mbooloo, ay jullit ne fa tam wéet. Kon waxin la. Ku bëgg a jariñu ci xasiida yi, booy jàng xasiida yi del fas. Contrairement nag li siiw léegi ñu naan booy jàng xasiida bul fas. Ah, sëñ bi de moo ne fan wi, sëñ bi mu bind xasiida yi moo ne fan wi fasal, yéeneel maa chixta, lu la soob. Kañ ngay yéene? Inda xiraati xasiidatin min xasaayidi, fa ngay jàngee ak xasiida sama xasiida yi, lañ ci yéene tajid fa da nga ko am insha Allah, neem soob na Yàlla. In kaana mimma qultuhu xabla xuruj, xabla baada xuruji min Jolof, aw qultuhu tilka sanati xabla al xuruj. Bi may dem ci géej gi Mbàkke Baari 1895, jey su seen xasiida yi ma bind, bu fekkee ci ginnaaw yooyu la, fas ci lu la soob, wala muy xasiida yoo xam ne ñoo jiitu sama génn te ma wax ko ci atum jey su seen, lu mel ne xasiida xamitu man yaxsimu min dara, lu mel ne xasiida Bidaayatul Xidma. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee jàng alquran, yéene ci génn ci lépp lu la Yàlla tànnalul, dugg ci lu la Yàlla tànnal. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee jàng sama xasiida, yéene ci lu la soob, da nga ko am. Waaye nee na soo bëggee wird nag, na nga ci yéene, na nga ci fas Yàlla jëriñ la ci àddina ak àllaaxira, te bañ laa lor àddina ak àllaaxira. Nga yéene ci fas yéene jege Yàlla, jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jege goo xam ne dalay jariñ te du la lor. Kon xasiida ba tey ci wird la, comme neexit nga yéene ci lii. Kon lii lu am solo la. Xasiida yi pour nga jariñ ci, faaw nga am ci pas-pas, faaw nga am ci pas-pas. Ni mu ko waxee ca biir yaraa xasaayid yi bil ixtiqaad, xam li sëñ bi li ko xasiida yi defal, li sëñ bi defar xasiida yi ak fi sëñ bi yóbbu xasiida yi, xam loolu dana tax a jariñu ci xasiida yi. Moom sëriñ bi bind xasiida yi moo njëkk a jariñu ci xasiida yi. Loola lu yaatoo yaatu la, loo xam ne mënees na caa tënk tuuti. Sëñ Tuubaa nee na xussul uluma wa maqaamatal kiram bil xatti xaisan bihi fawqal maraam. Mbooleem xam-xam yépp maa ngi ko làqee ci sama xasida yi, ci sama mbind mi. Mbooleem maqaamay góor Yàlla yépp maa ngi ko làqee ci sama mbind mi. La kawee la ma doon sàkku maa ngi ko amee ci xasida yi. Moo tax xasida yi ñooy karaamaam, donte am na yenn yu wax ne ñooy karaamaam. Am na juróomi yëf yu Sëñ Tuubaa wax ne ñooy karaamaam, xasida yi cee gën a siiw rek. Sëñ Tuubaa nee ne baaxaa bi xattil ibaadu wa rijaal muxnin bihi anni tawa kulla majaal. Ci sama mbind mii ci la Yàlla di puukare woo ci mboolem malaaka yi ak mboolem góor Yàlla yi. Xasida yi ñoo ma taxañal parcours bi. Ci sama mbind ci la ma Yàlla amalee joxe loo xam ne mosu ko jox kenn. Moo tax xasida yi sax bindam, mbind Sëñ Tuubaa yi, suñu borom da koo tàmpañe ci jëfe waa ahlu badrin. Damma ila amali ahli badrin xatti baaxin lii jullu xadri. Madal yesiral masoon man jaxala xattiya misla yawm badrin fan jaxal. Kon xam fi xasida yóbbu sëñ bi dana tax nga jariñu ci xasida yi. Daman niyal xattu ilaa jundil kiram. Sëñ Tuubaa nee na sama bind mi, sama xasida yi ñoo ma tàmpane ci armeb Yàlla ba. Wa xaada lillahu bihim ahlal maraam. Mboolem maqaamay góor Yàlla yi, sama xasida yi ñoo ma ko xëccal. Dama niyal aqlaamu li saxaaba wali xaaja muxji la saxaaba. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ñoo ma xëccal, ñoo ma faggul yiw bu bare bare, bonheur bu bare bare. Kon loolu xam ko baax na. Ba tey képp ku bëgg a jariñu ci xasida yi, war nga soo koy jàng nga set sa yaram, set ci sa yére, set ci barab bi nga koy defee, Set ci zahir, set ci baatin, sa xel, sa xalaat, sa lépp jëm ci Yàlla, ci yonent bi, ak di jéem a dégg maxnaa xasida gi, di jéem a teewlu jëmmi sëriñ bi, di ko jàng ngir jëmmi suñu borom, di ci fas lépp li nga bëgg. Sol yére yu set yu laab, fa nga koy def gëttu wala cuuraay wala parfum, ndax malaaka yi dañuy ñëw di teewlu xasida yi, di teewlu li ngay jàng, te malaaka yi dañoo bëgg xeet gu neex. La ca gën mooy jublu penku, la ca gën mooy nga teewlu jëmmi sëriñ bi. Gis nga ku la ëpp, ku la gën a réussir ci mën a teewlu jëmmi sëriñ bi, moo la gën a mën a jariñu ci xasida yi. Xanaa xamoo ne mag ñi ñoo leen ëpp lu ñuy jàng xasida. Ñun li ñuy jàng ci xasida juróom-ñaari jaari bi, juróom-ñaari bisiri, juróom-ñaari nangam, mag ñi daawuñu ko jàng, te ñooñu gën a jariñu ci xasida yi. Li ko waral dañoo ëppoon nu ñuy teewloo jëmmi sëriñ bi. Gis nga booy jàng xasida teewlu jëmmi sëriñ bi ni nga ko war a teewloo, jëmmi sëriñ bi teew. Soo àggul ci mën a gis jëmmi sëñ bi, nga xam ne sëñ bi teew na, mi ngi lay gis, nga sérieux, nga fonk li ngay def. Ku ko man ferenkulaay wala nga toog ni ñuy toogee taaya, noonu moo ci gën. Kon yëpp xam ko baax na. Ba tey kii durus xasiida, xamal ne yaa ngi jàng lool kawe na lu dul alquran ak xadis, nga war koo fonk. Kon war ngaa jàpp, war ngaa jublu xibla, war ngaa toog fu laab, jàngal sa dugub alquran ba noppi doog a durus sa xasiida. Ndax sëñ bi nee na digal naa képp ku aj ci man na jàng alquran, képp ku mokkal alquran digal naa ko na jàng donte ñetti isib la, ku mokkul alquran digal naa ko bi xadri imkaan nu mu ko mënee, benn aaya, ñaari aaya, juróomi aaya, sumun, roba, loo ci man rek isib. Soo koy durus soo ko mënee bul waxtaan, mbaa ngay jàng xasida di déglu télé wala di seetaan, di déglu rajo wala di seetaan télé, gënul. Yow mi yor xasida bul teg yeneen téere ci kaw xasida lu dul Alxuraan ak xadis. Te it booy jàng nga jàng lu yam, lu tollook li nga attan, ndax kenn ku ne yaa xam li nga attan. Soo jàngee ba yëg ne yaa ngi bëgg a fees, noppal ba ci kanam nga dikkaat. Li ci gën it xasida gi ñuy ngay jàng, laajal sa sëriñ ba mu jox la ndigal nga soog a jàng, ndax xasida yépp ismullahi ansam la. Am na ci xasida yu diis, am na ci yooyu nag diisul, comme neex mën nga koo jël, waaye daal la ca gën mooy nga laaj sab sëriñ. Kon képp ku jëriñu ci xasida yi, na nga demee xel, demee fulla, pëstéef ci xasida yi. Loolu xam ko baax na. Kon xasida yi ñi ngi noonu, niñ ci mën a jariñoo bari na. Yow mi bëgg a jariñu ci xasida yi, wax naa ko sànq, na nga xam jubluwaayu sëriñ bi ci xasida yi. Xasida yépp ci Yàlla la ko sëñ bi def. Xasida yépp wasila la, moyen la ngir sellal bakkan ak yar bakkan. Bépp xasida gu mën a doon ci xasida yi, aw yoon la wu nit ki mën a jaar ba àgg ci Yàlla, fu nit ki mën a jaar la ba jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jariñ ci xasida nag mën naa am ci wet yu gu bare bare, ndax xeet yu bari la. Xasida yi wax naa ko sànq, xam-xamu tawxiid mi ngi ci, xam Yàlla ak ay meloom mi ngi ci, xam-xamu sariya mi ngi ci, xam-xamu xaqiqa mi ngi ci. Booy jàng xasida te di ko settantal, usulu diine yëpp ak maqaasidul ubudiya da nga koy xam. Nit ki mën naa jariñu ci xasida gi ci wàllu tarbiya ak ci wàllu sóoboom. Xasida gu mu mën a doon ci xasida yi day jubale xolob ki koy jàng ci sàmm, ci dëddu àdduna, ci fuglu Yàlla. Bu dee xasida yi nga xam ne ay dénkaane la, yooyu tamit moom itam gis nga la ca nekk ca wàllu suluk.
Xasiida mënees na cee jariñu ci wàllu ruu, yar sa bakkan, sellal sa bakkan. Xasiida yi bu mu ci mën a doon day yee xol ci sàggante, ci jëmbat bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa yoo nekkee ci xasiida te yëgoo dolli ko bëgg Yàlla, bëgg dolli ko bëgg yonent bi, dolli ko bëgg Sëñ Tuubaa, xolaatal sa bopp. Kon ni ñu mën a jariñee ci xasiida yi lu bare bare la. Boroom xam-xam yi mën nañ cee jariñu. Xasiida yi école la, université la ci wàllu luxa, baat yi ci Sëñ Tuubaa indi, ci wàllu bayaan, ci wàllu badiix, ci wàllu maani, ci wàllu way, ci wàllu azawqul adabi, loolu yëpp xasiida yi lu ci ne université la. Kon xasiida yi mi ngi noonu. Kon ku ci bëgg a jariñu na jiital yéene ju dëggu. Sa bëgg, sa jublu ci jàng xasiida yi na doon sàkkoo jege Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Fexee la laab am ak dal, nga jàng ko ci set gu wet set ak ci barab bu dal, jàng ko di ci setantal, di setantal maanaa yi. Man ngaa bañ a dégg arab, waaye gis nga boo fexee ba sa xol am communiqué ak li ngay jàng, da ngay sa xol day dégg li xasida di jàng. Loolu moo waral nga gis ku déggul arab ñuy jàng xasida mu mën a daanoo, xolam moo communiqué ak la ñuy jàng. Loolu jar na bàyyi xel. Loo ci lënt wala loo ci yëg, loo ci yëg ak cafka te xamoo maanaa bi, nga laaj maanaa bi. Kon xasida boo ci dee jariñoo, day ubbi sa dënn ci leeru gëm Yàlla, da lay wërsëgale ak dégg ci diine, day laabal sa xol ci sàggante. Kon xasida yi ñu ngi noonu, day yar murit bi ba murit bi dootul gis lenn lenn lu dul Yàlla. Day jëmbat ci bakkanu nit ki pas-pas bu sell ba dootul gis kenn aji jeexital ku dul Yàlla. Kon xasida yi ñu ngi noonu, dalay xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dalay xamal ak njaamu. Xasida yi day ubbi sa xol, xasida yi day yar sa bakkan, xasida yi dalay ŋàcc tudd Yàlla ak julli ci yonent bi, xasida yi day laabal sa ruu, day tax nga jébbal sa lépp suñu borom, day tax sa njaamu dëggu. Xasida yi day yar sa bakkan, day tax nga def jihaadu nafs, nga xam ne mooy jihaad ji gën a màgg. Xasida yi ngànnaay lu mag la ci wàllu ruu, ngir murit bi mën a xeex ak bakkanam, ngir murit bi mën a xeex ak bànneexam. Kon yépp nit ki da koy mën a jëlee ci xasida yi. Teewlu nga xam ne day fexe ba xasida gi muy jàng xolam di ko dégg ni ko noppam di dégg. Xam nga ñaari dégg moom, da nga gis ñuy jàng xasida am ko xam ne noppam moo koy dégg, waaye nga gis koo xam ne xolam mooy dégg xasida yi. Ku fexee nag ba sa xol di dégg xasida yi ni ko nopp bi di déggee, kooku moom diir bu gàtt wala jataay bu néew mën nga cee dox dox bu sori. Kon xasida yi mi ngi noonu. Ni nga mën a xamee nag ne yaa ngi jariñu ci xasida yi mooy saa yoo gisee ne yaa ngi gën a sopp Yàlla, sopp yonent bi, gën ko topp, gën koo roy, gën a sopp Seexul Xadim, gën a sax ci ndigalam, gën a sax ci lu baax, xamal ne xasida yi mi ngi def effet. Kon xasida yi noonu la mel. Ku sax ci xasida yi di ko teewlu, dëggal ci, faaw nga am ak dégg ci Yàlla ak yonent bi. Am na ñooñ xamuñu xaala wala kasiran, xalla wala kasiran, dégguñu arab, waaye lépp luñ la wax yaxub alquran la, lépp luñ la wax yaxu xadis la. Loolu xasida koy maye. Xasida kum ne ci yow dëgg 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 dëgg, sa baatin day set, turisi ak ngistal doo ci doon, doo ci gis dara, dara du la ci jege, doo ngistal, doo tricher, lépp looy jëf da nga koy jëf ngir jëm suñu borom. Gis nga ku fexe ba xasida yi ne ci yow, da ngay am ànd gu ruu ci Seexul Xadim radiyallahu anhu, da lay ubbil buntu bëgg Muhammad ak bëgg Sëñ Tuubaa. Day wéttal sa xol, day dundal sa xol ci wétlu ko Yàlla ak dal. Kon ku bëgg a jariñu ci xasida dëgg dëgg dëgg, suy jàng na fexe ba déggu xolam ak déggu noppam def communication, ñu ànd. Murid bi nag ci njëlbeenam jàng xasida yi ci noppam la koy dégg, waaye day dem da ciy sóobu sóobu ba di ko dégg ci xolam. Nga xam ne tey bu murid bi jëlee xasida wa ufawwidu amriya ilallaahi inna Allaha basirun bil ibaadi, xasida boobu damay joxe exemple rek, bu ko murid bi jëlee di ko jàng, kii dégg moom maxanaay rek lay dégg, waaye kii déglu ak noppi xolam, kooku moom day jàkkaarloog ni muy jooyale léppam ci boromam, ba mu yëg cëram yépp naan fawattu amri ilallah, cër bu nekk ci moom naan maa ngi doyal, maa ngi wékk sama Yàlla, sama mbir ci sama borom. Lii mooy martaba bu njëkk ci cafka gi nit ki di am bu jugee ci samaaxul lafsi jëm ci samaaxul maana. Kon xasida yi ñu ngi noonu, na fexe ba xasida yi def effet ci ñoom. Gis nga xasida gu ne boo koy jàng, bu safee ci yow, jikkoy xasida googu day ne ci yow, nga jikko woo jikko yooyu ne ci xasida yi. Loolu jar naa xam. Kon jariñu ci xasida yi daal lu yaatu la, lu xóot la, lu gudd gudd la, waaye daa mel ne liñ ci doon wax jeexagul, waaye liñ am ci waxtu moo jeex. Kon noo ngi ñaan Yàlla mu boole ñu ci ña nga xamee ne dañuy jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi ngir jëmmi Yàlla képp, fexe ba maanaa xasida yi feeñ ci ñun, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, feeñ ci sunu jëflante, feeñ ci sunu comportement. Ñu fexe ba yoonu Sëñ Tuubaa rëddoon ñu jaar ca. Waaye di jàng xasida yor sa doll bu rëy te koo jëflanteel mu xeeb la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Koo jëflanteel mu yeb la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla boole ca ña nga xamee ne xasida yi daa def effet ci ñoom ba mu feeñ ci seen jëflante, feeñ ci seen jikko. Xasida yi jàng faj seen feebaru biir yëpp, ngis sal ak aw sa bopp ak sàggan ak bëgg àdduna ak yëpp, mu dindi ko ci yow. Ndax yii ku ne ci yow jëriñ, xamal ne jëriñoo ko ci xasida yi. Yàlla ñuy xasida yi xiir ci ñuy jihaat suñu bakkan, di fuglu sëñ bi, di fuglu suñu borom. Képp koo gis muy jàng xasida te amagul ay teggin, na xam ne jëriñoo góorul ci xasida gi. Xasida yi moom kum ne ci yow faw nga am ay teggin, te ay teggin mooy lépp. Sëñ Tuubaa daana wax ne ku fi jëlee teggin yi ci kër gi, ku fi jëlee teggin yi jëlee nga fi lépp, waaye ku fi jëlewul xamal ne jële woo fi dara. Kon xasida yi ñu ngi noonu, nanu fexe ba sunu xol, sunu xel, sunu yëg lépp di jariñu ci xasida yi. Nanu fexe ba sunu jëflante xasida yi di ci feeñ. Képp ku koo jëflanteel muy jàng xasida, mu yëg ne kii mi ngi jàng xasida, mu yëg ko ci sérieux bi ngay sérieux sa diggante ak moom, mu yëg ko ci bañ gi ngay bañ lor sa mbokkum taalibe, mu yëg ko ci bëgg li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko. Moo tax xasida yi mat nañ sëkk sëriñ, dañuy tarbiye nit, tarqiye nit, tasfiye nit ba àggale ko suñu borom. Loolu nag ki ko mën a am mooy ki koy jàng ngir jëmmi suñu borom képp rek dong, tey teewlu sëriñ bi. Xam naa maa ngi dog ngànt di wax ne lu rafet ci waxtaan wi suñu borom la, lu ci melul noonu nag ci man mii la ak sama néewu xam-xam ak sama ñàkk a mën a leeral.
Kon Yàlla ñu Yàlla jëriñ ci xasida yi zahiran wa baatina. Yàlla na xasida yi, mbootum xasida yépp sotti ko ci sunu kaw. Te nit danay yor ak xasida di ko jàng, di ko sellal, di ci def ngir jëmmi suñu borom, ba xasida gi summi ko ci moom. Loola pëste boobu ak dogu boobu nan ko fas yéene am. Man gis naa koo xam ne ci jàng xasida Muxaddamatul Xidma ci la gisee Rasulullah yàqsatan laa mën a man. Kon loolu nañ fexe ba di ko ci am. Kuy jàng xasida dafa war a weex bët, di xool fa sori. Gis naa koo xam ne benn bayit ci wakaane xàqan ci la tëju xalwa, ci la gisee Sëñ Tuubaa ci lu ay nelaw. Kon jànkatu xasida dafa war a rëy bët. Rëy bët nag, xam nga lu ko jiitu mooy nga sib àddina ji. Àddina bu la tax a jëf, àddina bu la tax a jàng. Bul jàng ngir ku la xam, bul jàng ngir siiw, bul jàng ngir am alal, waaye yow jàngal ngir jëmmi suñu borom te bàyyee sa bopp suñu borom tey faggu. Képp ku bëgg a jariñ ci xasida yi day fexe lekk lu lew. Gis nga ku dul lekk lu lew, loo jàng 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 du tax nga jariñ. Ndax Sëñ Tuubaa balaa defal kenn ci ndabam, ci ndab faaw sa ndab set. Léegi nag bu sa ndab setagul moom dañuy raxas di tuur rek. Bu ñu raxasee bala ñoo tànq nga tilimaat, ñu raxasaat. Xanaa xamoo ne ak genn xasiida, genn xasiida ci xasiida Sëñ Tuubaa yi, nit waru koo jàng ñetti yoon te amul lu mu bëgg. La waral nag ñu koy jàng 15 yoon yàgg moo waral mooy tilim gi rek, ñuy raxas di teg, ñuy raxas di teg ba keroog ngay mën a set. Waaye wallahi alazim, xasiida yii bu ci jàng benn benn yoon, bu ci nit jàng teewlu ko, fexe ba sa nopp bii ak sa xol bii communiqué, balaa xasida gi àgg nga àgg ci suñu borom, wallahi alazim. Kon maa ngi doon ngànt di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.